Internet yi, comme niñ ko baaxoo di defee altine ba alxames, tey moo nekk dernier numéro li xew ci biir internet bi ci semaine bi balaaw altine. Xam ngeen ni information la, mais ci internet bi, li xew ci réseaux sociaux yi surtout, actualité oblige. Li ko waral nag, dañuy tàmbalee balaa maa ñëw waxtaanee mairie rek li ko téye démb ak tey. Dañuy tàmbalee ak xibaar bi nga xam ne déjà gis nañ ni ci internet yi, site d'information yu bari xëyee ñëw nañ ci, mooy génn àddina kii di Jerry Rawlings mi nga xamante ni gënoon nañ ko xàmmee ci turu JJ, moom mi nga xamante ni moo nekkoon président Ghana ci atum 1981 ba 2001, nekk koo xamante ni am liggéey na ci liggéey bu am solo ci mbirum démocratie fële ca Ghana. Déjà site d'information yëpp ci ak réseau social bi di Twitter surtout ba ca Ghana, hashtag bi Ghana la fi mu ne nii, ndax génn àddina kii nga xamante ni mooy moo fa nekkoon président ci atum 2000 1981 ba 2001. Mi ngi génn àddina nag ci gannaaw bu mu amee 73 ans. Li ko faat, ñu ne Covid bi la moo ko yóbbu, te bu yàggul dara la yaayam génn àddina, ci bu matul sax un mois yaayam moom génn àddina ci Covid bi. Covid bi moom tamit nekkate moo ko doon waroon yóbbu. Mu ngi noonu, mu nekk xibaar bi nga xamante ni gis nañ ni actuellement ci réseau social bi di Twitter, gis nañ ni fële ca Ghana hashtag bi ku nekk ngi présenté déjà say condoléances. Xam naa ñi ngi xaar ñun tamit suñu président compte Twitter am léegi mu ñëw présenté condoléances. Jaajëf, ñu koy jaale waa Ghana, di ko jaale ñëpp ñu africain, ndax mbirum démocratie am na ci liggéey bu am solo, ndaxte bokkoon na ci compagnon ñoom Thomas Sankara, liggéey na fa liggéey bu am solo. Am na beneen vidéo bu doon def buzz ci jamono ji, ci jamonoy internet, moom gannaaw ba mu nekkee président, nekk ci circulation bi, génn doon régler circulation bi comme agent. Mu nekkoon image bi nga xamante ni xam naa ni suba dinañ leen ko indil, mais pour le moment je pense vidéo bi mën nañ ko tegal, mu wane ni engagement bi nga xam ne amoon na ko ci mbirum démocratie, mais surtout liggéeyal Afrique, mais surtout liggéeyal Ghana.
That we can vote people in and out, personalities, okay? But my dear, what we need to do in this country is to establish a situation where even if it was the devil who should come and sit on top of us in Ghana, by virtue of certain procedures, certain practices, the devil cannot get away with doing whatever he wants. He would necessarily have to do what the people expect of him. Saying that we can vote.
Jaajëf, di ko jaale waa Afrique yëpp, di fàttali ni moom JJ lañ ko doon gën a waxee, surnom la woon, ñi nga xam ci turu Jerry John Rawlings, nekkoon président Ghana ci atum 1981 ba 2001. Di ko jaale képp kuy africain, mais surtout suñu mbokk ya nekk fële ca Ghana. Xam nañ ni gars yi ñu ngi déjà présenté seen condoléance, hashtag bi fële ca Ghana la fi mu ne nii. Ci xibaar bi nga xamante ni mooy doog a wàcc, gis nañ ni site d'information yëpp xëy nañ ñëw nañ ci léegi, rawatina site d'information bu groupe Futurs Médias, www.igfm.sn. Ñu daal di tàmbali nag ak li nga xamante ne ñu moom lañ leen waajal ci mbirum internet bi. Rentrée des classes la tey, ñu xam ñu xayma lu toll ci 4 millions d'enfants yoo xamante ni tey war nañu dal ci école bi, daal di ubbi ci ubbi l'école. Mu nekk loo xamante ni tey parents yëpp tey gis nañu statut WhatsApp yeeg Facebook beeg, ku nekk ngi wane sa doom. Mu nekk lu triste nag wala lu xaw a neex en même temps, gi yóbbu sa doom école tey pour la première fois nekk na lu yéeme. Looloo waral sax d'ailleurs mairie ñëwul, ndaxte doom jaay dugg tey, doom jaay dal. Waxoon naa leen ko dem, mi ngi ci préparation waajtaay gi. Tey jii mi ngi doom jaay dal école, moo tax mu ñëw. Gis moo tax dañuy gën di gërëm fonk bu baax suñu yaay yi, kenn du ñoom daal. Bu ñuy dal école ñoo ciy ñëw accompagner ñu, jàpp ci ñun góor ñi ñoom mooy loolu. Ma sànni xeer tuuti góor ñi. Am na solo. Leneen li mooy dalu école googu nag, xam naa ne tey moom xale yi, xam nga boo jógee ci vacances mu neex lool, surtout ñu nar a ubbi ubbi boo xam ne ubbi Covid la, xam nga di raxasoo ko takk masque parfois, mu nekk lu yéeme. Moo tax dañ ciy boole tayel. Xam naa ne xale yi, image yu xale bii ma leen di waaje woon daal, daanaka ñu ci bari ni moom lañ nar a mel. Ñu tegal leen vidéo bi. Lay boo jógee ci vacances yi ngay def, ngay mujj tayal, ñu lay dugal ci ay rang di la chanteloo. Mais retrouvaille la surtout boo bu fekkee da nga war a ñëw retrouver waat sa waa classe yi, yooyu di nga ci kontaan. Mais kii de xam ne dafa sonn sonn, bëggul lu dul fi mu ne ñibbi tëddi. Noonu la di wax ni rek di souhaiter bonne chance ndaw ñëpp, xale yëpp, mais surtout bon courage parents yi. Yombul, ndaw ñi, xale yi nga xamante ni tey fas yéene na dugg wala dal école du yomb.
Ñun nag bu ñu jógee woon école, suñuy jamono tombé woon nañu nag ay cybercafé. Bu ñu jàngulee rek dañu daan daw ci cyber yi. Sama genre gi, xam naa ñi ma bokkaloon classe ñi ngi reetaan, wax na dëgg. Man daal su ma footballul woon maa ngi ci cybercafé yi. Lii nag xam naa ne xale yi xamatuñ ko léegi. Lii jamono gars yi bari la. Lan la leen di rappeler surtout? Bindal leen ñu ko, hashtag bi sunu net la, miin ngeen ko. Actuellement ñi ngi en live sur Facebook bu Télévision Futurs Médias, télé boo leen demee Instagram aussi en live, YouTube pareil, boo demee YouTube def /TFM, di ngeen ñu gis, mën ñu seetaan en temps réel. Commenté leen lii lan la leen di fàttali jamonoy cybercafé, mais surtout bind leen ñaata ngeen doon fay ci cyber bi, ñaata temps ngeen doon def, ak surtout anecdote yi. Man am naa ci ay anecdote yu neex, mais damay bàyyi ba lundi ma mën ko waxtaanee ak mairie, fekk mairie ñëw dugal école, yóbbu doom ji école ba pare ñëw waxtaanee. Mais image bi xam naa ni yaram ñu bari daw nañu. Xale yi 2000 yi nag, est-ce que xam nañ lii? Xale yi 2000 yi, est-ce que xam nañ lii? Abdoulaye, li yéeme na de. Image bi dina fàttali ko loolu ñenn ñi lu yéeme, surtout jamonoy école, boo fa demee amoo cours nga daw dugg cyber, am fa benn une heure de temps 500 wala du ma wax sax prix yi doon na yokk parfois ba 1000 francs ba neneen. Commenté leen, maa ngi xaar seen ay commentaires ci actuellement live bi jàll ci Facebook bi, Facebook bu Télévision Futurs Médias, ak seen hashtag sunu net. Ña ngi gis seen ay commentaires, dina leen dinaa ci lire quelque rek yoo xamante ne di wane ni ñu ñuy suivre actuellement bari na ci réseaux sociaux yi, ci fi nga xamante ne mooy plateforme yu TFM wala yu Groupe Futurs Médias, ngir lenn bañ leen rëcc ci actuellement ci programme mu Télévision Futurs Médias. Am na équipe digitale bu nekk ci ginnaaw buy jéem a defar yëf yi pour lépp ngeen mën ko am en temps réel. Gisaguma direct bi, maa ngi xaar équipe digitale bi lijjanti ko ci ginnaaw pour yéen ñi nga xamante ni amoon leen possibilité seetaan ko ci télévision bi, mën ngeen ko seetaan ci suñu page Facebook bu Télévision Futurs Médias, wala ngeen dem YouTube actuellement en direct, wala ci Instagram bi, hashtag bi sunu net la, ci Twitter wala ci Facebook dinañ gis seen ay commentaires. Leneen li après dañuy ñëw wax ci li nga xamante ni semaine bi yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee, mooy mbirum immigration clandestine. Ñaari semaines yi sax, ndax depuis ba mu tàmbalee léegi dafa gën a wulee ñaay partout. Chaque jour nga dégg ay nit yu ciy faatu, lim bi day yokk, chaque jour nga dégg ñu ne diw faatu na ci, ñenn ñi dem ba ñëw am ay jafe-jafe. Du ñu jóg ci di gën a sensibiliser ndaw ñi. Actuellement gis nga ci ay témoignages, rajo yeeg télé yeeg ñëpp a ngi ciy def ay témoignages, te pourtant yaakaaroon nañ ni yëf yi jeex na wala jeexoon na fi, te dafa jékki-jékki rek ñëwaat ci zone bu nekk nag, ku nekk am ci loo xamante ne lu tiis la, lu naqarlu. Toujours booy nee nañ dañuy bëgg a dem kaaw, ñu ne tekki wala bàmmeel bu sori. Seen slogan boobu kenn bëggu ko. Dañu bëgg vraiment ñoo xamante ni nañ ko gëm ni fii war na fi war a mën a baax. Waaye ñi ci internet bi tamit desuñu ginnaaw, comme ni ñu koy sensibiliser. Waxoon nañ leen ko, hashtag bi sunu net la, ngeen def seen vidéo sensibiliser ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi, ngir ñu gën leen mën a jox courage, ñu toog fii gëm ko ni war nañ ci mën a tekkee. Ci internet bi nag depuis quelques semaines ba tey ñi ngi góorgóorlu def benn hashtag boo xamante ni d'ailleurs suba la ñu jàpp ni dinañ duppee suba journée vendredi 13 novembre journée noire, deuil national lañ ko duppee ci internet bi, mais fa lay yem rek. Dinañ def ay programme. Loolu waral am na sax d'ailleurs ñi nga xamante ni ñoo initié lu ni mel, ku ñu defal benn vidéo expliquer ñu gën a expliquer ndaw ñi lan moo tax ñu tëral seen bis bi. Mais surtout avant boobu am na ay vidéo yi nga xamante ni fépp fu sénégalais nekk def na ko, mu ngi lëmbe réseaux sociaux yi, ku nekk di sensibiliser ndaw ñi. Te loolu émission bi ñun ak yéen la, li xew ci biir internet bi ñu gis ni am na solo, ñu tegal leen ko, ñu proposer leen vidéo bi di ñëwaat.
Et ensemble, dire non à l'immigration clandestine.
Notre pays, le Sénégal, a besoin de ces jeunes.
Ils quittent nos terres pour une meilleure vie car ils considèrent que cette dernière n'a pas de valeur au Sénégal, quitte à devoir la perdre en mer.
Ñi ñàkk nañ ci seen xel, ñi laago si, ñi ñàkk ci seen bakkan, te ba tey mënuñu leen dugal ba kañ?
None of us are okay until all of us are okay.
Même une vie perdue est de trop. La jeunesse sénégalaise mérite mieux.
Li ndaw yi uti bitim réew, suñ ko amoon suñu réew, ndax dinañ dem.
Garder le silence, c'est être complice.
Their only crime was wanting a better life for themselves and their loved ones.
Toroxtaange jaral leen ñu jël yoonu Barça te Barça.
Et oui, une vie. Voilà tout ce que les jeunes demandent.
Rendons aux jeunes leur dignité.
What price do we have to pay for freedom?
Sunu réew dafa yittewoo ay ndawam.
Les autorités doivent agir.
Change will certainly not come if we wait for other people. We are the change that we seek.
Mi ngi noonu, hashtag bi deuil national la. Gis nañ ne hashtag bi média étranger yëpp a ngi koy reprendre, surtout fii solo si toll mbirum immigration clandestine nga xamante ne wala immigration irrégulière moo xamante ni ndaw ñi ku nekk ngi gën a ut say moyen ci làkk bu la neex nga koy defee, muy français, wolof wala yeneen làkk, noo mën a jéem a toucher ñi cible bi mooy ndaw ñi nga xamante ne toujours seen bëgg-bëgg ci jamono ji mooy naaw dem kaaw wala tekki fii wala bàmmeel bu sori. Slogan boobu nga xamante ni kenn bëggu ko fi mu ne nii ci jamono ji. Loolu nag vidéo boo xamante ni dañ leen koy proposer ndax mi ngi def tour ci toile bi. Leneen li mooy jéem nañu jot ñi nga xamante ne ñoo initier hashtag bu ñu mel mooy deuil national bi, ñu wax ñu pourquoi ñu def lu ñu mel, mais surtout engagement beeg li nga xamante ni jël nañ ko ngir fas yéene jàpp suba àjjuma 13 novembre journée de deuil national, mais ci réseaux sociaux yi. Ñu dégtal leen ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Mohamed Diop, moom mi nga xamante ne bokk na ci ñi initier hashtag bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Abdallahi Mohamed Diop et je fais partie de l'équipe bi nga xam ne ñoo jël initiative bu mettre en place le hashtag Sénégal en deuil, le Sénégal en deuil. Alors li waral ñu jël initiative boobule mooy di dañ toog perte lu toll ni 480 personnes et plus ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi, te on a eu un silence radio total de la part de notre État. Loolu doon loo xam ne métti nañu torop, ñun nga xam ne ñun ñooy ndawu dëkk bi, ñun ñooy jeune dëkk bi, toog perte lu toll ni 480 nit et plus seen bakkan, ñu ñàkk seen bakkan ci géej gi te kenn waxu ci. Donc ñun ci leen jël initiative avec d'autres personnes ne foog ñu def dara, en fait foog ñu def dara. Donc ci leen waxtaanee suñ biir ne on va prendre un jour boo xam ne on va dañuy toog ñaanal leen ñoom ñëpp ñi nga xam ne perte nañ seen bakkan ci fan yi ci ginnaaw. Donc jour boobu la ñuy choisir mu doon pour le vendredi 13 novembre, incha Allah. Vendredi 13 novembre boobu noonu, lu tax ñu choisir ko, c'est que on a pris la décision yàggul, dimanche bi lañ toog waxtaan ci ak ñeneen comme ni ma ko doon waxee. Dimanche boobu lañ jël initiative lancer hashtag bi. Bi ñu lancé hashtag bi, ñu ne affaire yi foog ñu def ko nu mu gën a gaawee possible, nu mu gën a gaawee possible pour nit ñi ñu mën leen ñaanal, parce que initiative boo xam ne la, plus ñuy bàyyi temps bi dem, plus nit ñi nar ko fàtte, te bëgguñ nit ñi fàtte ñi nga xam ne ñoo fi jugee dem. Vendredi 13 boobu noonu, ça tombe avec une journée de prière. Ñu bëggoon si profiter pour ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi julli ji, ñu ñaanal ñooñu nga xam ne perte nañ seen bakkan.
Jarama, jaajëf Abdoulaye Diop, moom mi nga xamante ni moo bokk ci ñuy initier hashtag bi di deuil national ajuma bi. Wax na seen programme bi ni ñu jàppee journée ajuma bi pour gën a ñaan la, mais surtout def ay moments yi nga xamante ni dañuy naqarlu di ko wane ci réseaux sociaux yi, di def ay bandes yu noir, wax nañ ko, def ay PP, mooy post sa photo profil changé ko ngir naqarlu ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi fàq di jël gaal gi di ci ñàkk seen bakken ngir dem Espagne wala Europe. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Suba lañ ko jàpp, semaine bi yëpp ñu ngi ci doon ñëw nag di leen wan li nga xamante ni tollé bi mu def actuellement. Boo nee Sénégal ci Twitter, di nga gis hashtag bi di deuil national, bokk na ci tendance yi nga xamante ne actuellement moo gën a yéeg aju. D'ailleurs gis nañ ay politiciens sax di ci joxe, di ci yëy yàbbi. Gis nañ ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ay personnalité lañu, ay personnes publiques ñoo xamante ni ñu siiw lañu, ñu ci bind di joxe seen message, di naqarlu li nga xamante ni aussi moo ci xew, mais surtout ndaw ñi nga xamante ni aussi ñi ngi jàpp fas yéene jël gaal yi, te loolu nekkul lu loo xamante ni moom la ñu soxla fii ci Sénégal. Leneen li mooy à chaque fois engagement yi day bari ci réseaux sociaux yi. Chaque jour ñu won leen. Déjà dañu am benn rubrique boo xamante ni ñu ngi ko duppee action citoyenne. Déjà am na yeneen i groupe ñoo nga xamante ni ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi, surtout Twitter, ñuy gën di fës seen liggéey ñi koy fësal. Wax nañ ci kaaw nan ci ki nga xamante ni day wër ci école yi di defaraat, surtout ci période yi nga xamante ne ndaw ñi ñu ngi waaj ubbiteeg l'école gi. Nii nag benn réseau la, réseau des blogueurs du Sénégal. Ñu mu nekk réseau boo xamante ni seen xam-xam ni màcc ci mbirum internet ak réseaux sociaux yi, nan la ñuy gën a mën a fësalee ñi nga xamante ne ñu am ay engagement citoyen. Bari na ci ay exemple. Loolu waral ñu ki nga xamante ne moo yor seen kaddu di Oumy Régina Sambou, bokk ci réseau des blogueurs du Sénégal, ñuy wax ñu seen ndaje Tweet bi nga xam ni fas yéene nañ ko amal suba ci samedi bi, pardon, fële ca Maison de la Presse fa ca à partir de 16h, je pense 16 15h30, ngir wax ñu solo ndaje bu ni mel, mais surtout lan lañ ci jublu. Ñu dégtal leen Oumy Régina Samb.
Bi nga xam ne nag moom la ñuy organiser samedi, dañ ko tënk ci wax ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu engagement citoyen, jàllale ko ci xarala yu bees yi, rawatina réseaux sociaux yi. Parce que seet bi nga xam ne jot nañ ko def mooy réseaux sociaux yi bëri na ñi nga xam ne dañ leen di ŋàññ, di wax ne amul lenn loo xam ne mën na ko njëriñ askan wi, alors que am na ay concept yu bëri yoo xam ne dañ ko fa développé. Lu si jëm ni jamono ji nga xam ne cancer gi wopp ñi feebaroon amoon cancer, pour ñu faj leen amoon nañ ay jafe-jafe. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi lancé woon nañ mouvement. Am na tamit ay mouvement yoo xam ne def nañ ko ngir ñaax askan wi ñuy dem di maye deret, comme ni nga xamee ne jamono ji moom lañ ko seetloo, benn équipe bu mel ni Team Ninja di dem di defar ay école ak Les Racines de l'Espoir bu Sophie Gueye di jàppale ñi nga xam ne nag ñoo di gune yi am ay wopp yoo xam ne dafa nekk yoo xam ne tàmmuñ di ko gis. Ci wàllu engagement citoyen, gis nañ fi Africtiviste, Social Change Factory. Yooyu noonu yëpp lañ nar a fësal si ndaje bi nga xam ne namm nañ ko amal gaawu bu 3 waxtu jotee ci ngoon ca Maison de la Presse Babacar Touré. Ñu leen fay xaar yéen ñëpp ngir nag ñu waxtaanee jëfin yi nga xam ne nekk na jëfin yu mucc ayib yoo xam ne mën nañ ko am ci internet, loo xam ne dafay njëriñ suñu askan, loo xam ne dafay jëmale suñu réew kanam, gën a mën a tax ñu gën a mën a dimbale suñuy naataango, suñuy mbokk, suñu doomu aadama, tax tamit ñu gën a am taxawaay bu gën a rafet ci àdduna bi yëpp.
Jaajëf Oumy Samb, moom mi nga xamante ni xàmmee ngeen ko ci téléfilm yeeg, moom journaliste culturel bi. Oumy Samb bokk ci jigéen ñi gën a am taxawaay ci réseau social bi di Twitter. Tabb nañ ko jigéen fii ci Sénégal bu am taxawaay bu am solo, di ci liggéey liggéey bu am solo fii ci Twitter. Mais surtout li mu du ñëwoon mooy ci mbirum ndaje tweet bi, importance beeg taxawaayu engagement citoyen yi nga xam ni ndaw ñi jël nañ ko, maye deret, jàppale ci liggéey bi, ku nekk jàppal ma jàpp ji, di wane ni internet côté bu positif baa ngi noonu, te sénégalais yu bari ñu ngi ci def, di ci bay seen waar, di ci def liggéey bu am solo. Ay ndaw ñooñu ñoo tax ñoom ñu dajaloo ngir gën a mën a ñaax ñeneen ñi ñuy gën di bàyyi seen xel ci loolu, di gën leen encourager ñuy liggéey ci lu ni mel, ndax loolu am na solo. Yëfi internet la, du rek wutum buzz beeg yeneen, def ay live ak xasteeg yeneen ak yeneen. Internet am na ñeneen ñu ci nekk di liggéey liggéey bu am solo. Moo tax ñun du ñu jóg ci di leen gën di fësal, te loolu liggéeyu internet la. Ay ndaw a ngi fi fii Sénégal, ñu ngi leen di gën di war a mën a fësal. Loolu am na solo. Jaajëf Oumy Sambou ak surtout Réseau des blogueurs du Sénégal, di leen jaajëfal seen liggéey bu am solo boobu. Leneen li mooy apu internautes yi ñooy laajte, xam naa ni gisaguma seen message, mais dañ may message directement affaire cybercafé bi yi ma wone woon sànq noonu na daan duggee. Am na ku ma laaj ne ma nga wax nañ gars yi daan expliquer code yi ni mu demee. Voilà, nii code yi nan la daan demee boo duggee. En attendant équipe digitale bi di lijjanti live bi, gis naa commentaire yi, ñenn ñi dañ may envoyé message directement di wane ni amaguñu live yi. Ñi ngi ci ginnaaw, ñi ngi koy réglé, dañu benn souci technique la ñu am, ñu ngi koy réglé ci ginnaaw. Dina ñëw léegi live yi, ngeen ko mën a jot ci suñu page Facebook bu officiel bu Télévision Futurs Médias, wala en même temps ngeen commentaire ci Twitter bi. Man dinaa koy xool en temps réel. Parfois ñu jékki-jékki wan leen seen ay commentaire di wane ni émission bi soxal na leen. Mairie nag yéen a ngi koy laajte, dina ñëw lundi incha Allah. Doom ji moo nekk ci mbirum ubbite l'école bi rek, xam nga mère de famille moo tax di leen jaajëfal. Voilà, apu wanaat leen gars yi, nee nañ code yi lañ daan kii, niñ daan den defee code yi pour nga am une heure de temps wala 30 minutes. Am na ko ma commentaire loolu ak fi nga daan dugg accéder internet boo defee sa une heure bu jeexee. Gérant cyber yi, am na ay ancien gérant cyber. Apu yow ci moom loolu nga bokkoon, yàgg ngaa gérer cyber. Ah Babacar, grand Babacar, ñu bari de gérer nañ cyber de, yii de maîtriser nañ ko bu baax a baax a baax. Jaajëf. Commentaire yi ñu ngi koy xaar, naka la gaa affaire bi daan demee nii, dina leen fàttalikuloo seen jamono yu yéeme. Leneen li apu dañuy ñëw ci match démb bi, match Sénégal bi. Dafa am benn internet bu posté benn commentaire bu wër réseaux sociaux yi démb, ku ci nekk gis nañ ko. Gis nga penalty Sadio Mané bii démb ci gannaaw ndam li nga xam ne Sénégal am na ko ci diggante Guinée Bissau, mu nekkoon troisième journée éliminatoire CAN 2022 bi fas yéene am fële ca Cameroun. Mu nekk match bu am solo, Sénégal jiitu ci poule bi, groupe I bi nga xamante ni moo ci jiitu, di xaar dellu Guinée ca le 15 incha Allah. Mais commentaire bii nag moo wër àddina, xaw ma kon moo def lii, man lu laa wax nañu ko wëral, mu defal ñu vidéo. Sadio Mané moo fi waxoon dootul dóor suñu penalty. Lu am la ci période Coupe d'Afrique bi la woon, mais mu dem ba Thiès changer avis. Loolu daal fi ne nii gars yi daal bàyyiwuñu loolu dara nitu Thiès yi.
Te man mii nitu Thiès, donc dama ciy gisaale sama bopp. Bu ñuy clash waa Thiès yi, dama ciy gisaale sama bopp, ndax man waa Thiès laa. Donc te man du ma wax ñaari wax, benn wax laay wax. Léegi gis nga ñu jàpp ci ku nekk ngi yàq lu ne waa Thiès yi. Penalty bi dañu ne def Sadio dafa dem ba Thiès changer avis, dóor penalty, mais heureusement mu dugal ko, ndax xam naa bu ko dugalul woon moom dinañ ci créer yeneen. Di wane ni nii la internet parfois dafay am ay action yi nga xamante ni wala ay def-def yi nga xamante ni gars yi dañ koy détourner, du ñu jóg ci di ko wax di reetaan loo ngir gën mën a jàllale information. Mais autrement, xam nga lii ku ko gis, mag ñi nga xam ne seetaan nañu match sax nañ leen mais lan la demee, Sadio Mané mi ngi fi, football na, Sénégal mën a football, yooyu noonu yëpp am na. Ba lii moo tax de démb ñëpp ko partagé, ndax dafa nekk post boo xamante ni post bu reetaanlu la, et puis ñëpp di ci bég ba fa ànd ak yëfi internet, ànd ak mu nekk loo xamante ni voilà. Voilà, leneen lu ñuy xaar ci week-end bi lii la. Lii nag mooy fii tey bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar, te li ci gën a yéeme mooy am nañu possibilité woote seen numéro téléphone muy 88 628 20 20, choisir seen ay morceaux wala ngeen commenté ko ci page Facebook bi, muy Facebook officiel bu Youssou Ndour, compte Twitter am, chaîne YouTube bi. Dem leen ngeen commenté wala ngeen woote téléphone, woote leen sax téléphone, choisir seen ay morceaux. Lii nag moom vraiment Youssou Ndour rek a ko mën, mi ngi nii moo leen defaral lii en temps réel. Ngeen choisir seen morceau, ñu kale ko ci bis bu fii tey bi samedi à partir de 22h en live sur les réseaux sociaux ak ci télévision Futurs Médias. À partir de 22h ngeen mën a am seen way. Loolu moom vraiment neex na. Fii tey ñu ngi koy xaar. Bu leen fàtte ne lundi nañ jël quelques commentaires daal di koy partager ci émission bi. Ñu ngi xaar seen réaction yëpp ci wala ñu ñëpp ñu dem mambandoo demandoo ci li nga xamante ni mooy fii tey bi nga ñu ngi ko jàpp samedi ci bu 22h jotee. Am ngeen possibilité def seen choix ci ay way proposé, ndax actuellement mi ngi ci répétition yu doy waar. 88 la 628 20 20. Ñëw ci kii kàlla bi. Voilà, démb kii lañ indoon, je pense que ñëpp ko trouvé, ñëpp xàmmee nañu Cheikhou Charif mi nga xam ne ñëwoon na fi 1998, 99 pardon. Gis nga ko léegi, photo bee mooy bu njëkk ba, bu mujj bi moo nekk nii. Ñu ngi ko doon dégg Gambie, mu nekk léegi màgg na 20 ans après. Image bi ñëpp ko xàmmee. Dañu bëggoon nag ndaw ñi fàttaliku ci ne amoon na ku fi jot a jaar, ku tuddoon Cheikhou Charifou. Li ci mën ci histoire bari na, ñi ñu bindal livre yi bari na. Gis naa YouTube, chaîne YouTube bi, ñu ku ci nekk di ci fàttaliku sa jamono. Loolu la woon démb. Xam naa nañ ci choisir fii ak lundi kenn mu dem ci jili jëli li nga xamante ni mooy cadeau, ndax tey Jili mooy suñu sponsor officiel, nekk rond point cité Kër Góor gi. Di ko jaajëfal moom Jili. Semaine bu nekk ñu yónnee ko ñaar wala ñett nit ñu nga xam dañ leen choisir ci internet bi, ñu dem jox leen ay cadeau. Te à chaque fois dañuy photo envoyé ñu, ñun tamit ñu photo ñu partagé ko ci émission bi ak ci réseaux sociaux yi. Jaajëfal Jili moom mi nga xamante ni moo nekk fële ca rond point cité Kër Góor gi. Numéro téléphone bi ngeen ko gis noonu ci écran bi. Apulaay wan ñu Jili mooy sponsor émission bi. Voilà, Jili di ko jaajëfal, nekk rond point cité Kër Góor gi, di jaajëfal bu baax. Voilà, mi ngi nii, place baa ngi nii, miin leen ko, ay matériel yoo nga xamante ni Samsung la, ay électroménager, ñoom ñëpp Jili da koy jaay fële ca rond point cité Kër Góor gi. Am na yeneen boutique yu nekk Colobane, am na Gueule Tapée. Di ko jaajëfal moom sponsor officiel bu émission bi. Wan leen kii kan la bu bees bi. Il faut ñu wan ñu sponsor parce que moom mooy joxe cadeau bi. Waaw, kii nag lii moom dafa jafe. Bii moom moo tax ñu bàyyi leen tey le jeudi, am ngeen possibilité vendredi, samedi, dimanche. Indice intellectuel bu mag la, bokk na ci histoire du Sénégal, pour ngeen xam li yombul de, li yombul de. Bi moom dama koy wax moom, moom laay xool commentaire yi nii ba xam ndax gars yi à chaque fois boo waxee kenn rek dañ lay teel a trouver ki nga joxe. Mais kii moom yombul. Non, yombul, yombul, yombul. Kii gars yi duñ ko teel a xàmmee de. Apu de leen ko won nii. Am ngeen jeudi, vendredi, samedi. Kii ku ko trouvé directement lundi incha Allah ñu wax turam mu dem ci Jili jëli loo, ndax lii ki ko trouvé dafay mérité dem ci Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi. Mi ngi noonu. Jox leen di leen tàggatoo, di leen jox dig daje. Affaire baa ngi nii en live, ñëw na équipe digitale bi ko jaajëfal ci ginnaaw. Amoon problème technique rek, mais géré nañ ko. Am ngeen possibilité suivre émission bi wala ngeen replay ko ci suñu chaîne YouTube. Da ngay dem YouTube, def slash, def TFM, lu xew ci biir internet bi. Am ngeen possibilité commentaire, réponse bi moom la ñuy xaar. Xam naa ni kii du yomb pour ndaw ñi, gars yi dañ daan gaaw wax di ko trouver. Cheikh Anta Diop ak yu maa ngi koy gis, Lat Dior, gars yi dañuy commenter, ñi ngi wax ku ne du yi ngeen yaakaar ni. En attendant, ñi ngi leen di jox dig daje jeudi ci lundi incha Allah ci.
Beneen numéro li xew ci biir internet bi. En attendant mairie yóbbu doomam école, dugal ko école, daal di ñëw nag ñu yaatal incha Allah. Di leen souhaiter bon week-end ak fii tey bi bu leen ko fàtte, samedi à partir de 22h ci réseaux sociaux yi, mais surtout ci télévision Futurs Médias. Jaajëfal équipe digitale bi ci ginnaaw, réalisateur bi Apoulaye, jaajëfal aussi ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci émission bi, di leen jox dig daje ba suba ci beneen numéro. Di remercier bu baax ki ma defal li, Apoulaye, baal ma rek 2 minutes. Style modeste mooy broderie simple unisexe la, numéro téléphone 477 455 61 59. Prestige Couture mu ngi nekk fële ca Parcelles Assainies, je pense, numéro téléphone 77 455 61 59. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje ba altine incha Allah.